الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله منزل الوحي حجة علينا والابتهاد، وأرسل رسولا ذوي الفضل والإحسان، فاد علينا من نعم ثوابه لا يعد ولا يحصى والابتهاد. أحمده حمد الشاكرين وأوحده ذاتا واسما وصفاتا وخلقا للأبوار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye di nuyu ak di ziyaar fu nit nekk ci àddina bi, di bàyyi xel télévision bi ñuy wax Zone 7 TV fii ci Bambilor, di ziyaara kilifa diine yi, di ziyaara kilifa aada yi, waaye di ziyaara ak di ñaanal képp koo xam ne way tawat nga, ñu ñaanal la Yàlla defal la shifa. Képp ku caabi féete ginnaaw, ñu ñaanal la Yàlla tabaarakallaahu teggil la ko ba mu féete la kanam. Ñu ñaan way tawat yi Yàlla saafara leen tabaarakallaahu. Ñu nuyu bu baax a baax kilifa diine yeeg kilifa aada yépp, rawatina it fii ñu nekk di télévision Zone 7 TV. Nuyu DG bi monsieur Sy, ñaanal ko Yàlla ak personnel bi muy àndal ci liggéey bi yépp, rawatina tabaarakallaahu technicien yu xarañ yi ñu jàkkaar lool fa tabaarakallaahu, nga xam ne lu rafet ñoom la, di Sëriñ Babacar Balde tabaarakallaahu ak soxna Binta Ba, di nuyu itam yeneen ñeneen ñi nga xam ni tabaarakallaahu amaana limuñu leen, waaye bu ñu limee ñii rek lim nañu leen. Mu mel ni itam ñu ñëwaat ak yéen tey émission bi ñuy wax Suñu Diine, di am jeudi bu jot à partir de 19 heures jëm 20 heures, mooy amee fii ci Zone 7 TV. Ki ci ànd ak yéen mooy al oustaz Omar Faye. Mu mel ni itam bu ñu nee diine, dinañu laaj kan moo ko jàngale, ndax Borom bi subhaanahu wa taala yónni na 124 000 prophètes. Ci biir 124 000 prophètes yooyu, kii mujjee ci ñoom te di seen njiit mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom la Yàlla yebal ci jullit ñi, yebal ko ci xeetam pour mu mën leen gindi. Waaye comme moom mooy patron bi nekk, njàngale mi Yàlla ci moom la ko mën a jaarale. Moo tax dañu ne ajaban li umiyin yuallimu aalama. Ba xam du ngeen yéemu ci illettré. Illettré mooy koo xam ni maanaam mënul liir, waaye ñiy jàng ci àddina bi yépp fa tabarakallahu moom moo leen jàngal, te kooku mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo jàngale diiney islaam. Diiney islaam nekk am na ay ponk, tàmm nañ ca ñetti ponk yi nga xam ni Yàlla moo yebal Jibril mu ñëw ci Sayyiduna Muhammad, mu jàngal ko ko pour Sayyiduna Muhammad jàngal ko xeetam. Hadis ba ki ñuy wax Seydina Omar moom moo ko nettali ni: baynama nahnu julusu inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, istalaat alayna rajulan sadidu bayaadi siyaabi, sadidu sawaadi sha'ri, la yura alayhi asaru safarin wala yacrifuhu minna ahadun. Fa jalasa ila annabiyi sallallahu alayhi wa sallam Fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada'a kaffayhi ila faxsayhi, qaal: ya Muhammad, axbirni an il islaami. Qaala: ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulillah. Wa anna Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba Seydina Jibril waxee yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loola, mu mel ni baatu arab ñi ñëw tekki ko ci olof pour nit ñi xam la muy firi. Dafa ni qaala, wax na, baynama nahnu, nee na diggante ba ñu toogee, baynama nahnu, diggante ba ñu nekkee, juluusu, toog, inda rasulillahi, ci yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Is, nee na dañoo jékki-jékki rek, tala'at, mu dal di fenk, alayna, ci ñun. Nee na yonente Yàlla Muhammad dafa jékki-jékki rek am ku ni tël génnee fee, mu nekk ku góor nekk, waaye sadidu bayaadi siyaabi, mu ngi sol yére yu weex tal, waaye sadidu sawaadi sha'ri, ñu ngi gis kawaram gaa nga ñuul bay lang, waaye nag laa yura alayhi asaru safarin. Te baaxoo nañu nit bu fekkente ni dafa jóge ci tukki, dafay xaw a sonn, yaramam xaw a froissé, mbaa ay yërëm mu xaw a poussière lool ndax coonay tukki. Waaye waaja daal juux na ci yonent bi, yére yaa ngi weex tal, amul taas, kawar gaa ngi ñuul kuk, njeextalaay tukki nekkul ci moom. Moo tax mu ne wala yura alayhi asaru safarin. Waaye bi ci gën a doy waar nekk, mu teg ci wala yura alayhi asaru safarin, mu ne wala yaarifuhu minna ahadan. Mu ne ko te ñun ñi toog ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, amul kenn koo xam ne rek xamee na ci waa ji. Ba mu ñëwee ba jub si yonent bi, mu jël ñaari oomam yi teg ko ci oomu yonent bi. Moo tax mu ne ko fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, mu jël oomam yi sësale ko ci oomu yonent Yàlla Muhammad. Wa wadaa kaffayhi ila faxsayhi, mu jël ay tenkam, muy ay loxom, dal koy teg ci ay luppam. Waaye ba mu defee loolu nekk, mu daldi laaj, qaal, mu daldi wax: yaa Muhammad, yow yonent Yàlla Muhammad. Mu ne ko axbir nii, dama bëgg nga xamal ma, anil islaami, lan mooy islaam? Gis nga, bari na koo xam ni yaakaar nañu ni lislaam, maanaam julit dañ koy donn. Nga sa yaay nekk julit, sa baay nekk julit, nga yaakaar ne julit nga. Est-ce que la lay jotale ak julit yaa ngi koy def? Na nga tudd Muhammad, mbaa nga tudd Abdallah, mbaa nga tudd tur yu rafet yooyu, tabaarakallaahu, te la nga xam ni mooy boole nit ak lislaam defuloo ko, bokkoo ci lislaam, génnee na la ci boppam. Bañ nañu ko sax ba dañu ni lii tekkale diggante julit ak ku dul julit, mal farqu bayna al mu'min wa kaafir? Ñu ne ko tarku salaati. Doomu julit na sa baay nekk ilimaanu dëkk ba, waaye boo dul jullit ni sa baay, yaa boole sa bopp ci jullit ñi, doomas jullit nga, doomas jullit nga, ndax sa waajur jullit la, waaye yow it doo jullit. Kon balaa ngay doon jullit, faaw ngay julli. Mu daldi koy njëkk laaj. Yenn sax da ngay dégg diiney islaam, te bari na koy laaj diiney islaam, du la mën a leeral lan mooy diiney islaam. Moo tax bi Jibril ñëwee, loolu la njëkk laaj yonente bi, mu ni ko: axbirni anil islaami, damaa bëgg nga xamal ma lan mooy islaam. Fa qaala, mu daldi koy wax, mu ni ko: ashhadu an laa ilaha illa Allah, nga seede ni de Yàlla kenn la, nga seede ni Yàlla kenn la, mooy ka nga xam ni jaamu ko dafay jëriñ, ñàkk gaa jaamu di lor. Waaw, nga seede ne an laa ilaha illa Allah, amul kenn ku ñuy jaamu ku dul moom ci dëgg, ñàkk gaa jaamu di lor. Waaye nga yem foofu du doy, waaye nga seede ni nag wa anna Muhammadu rasulillahi, sayyiduna Muhammad, Yàlla moo ko yónni. Waaye boo yemoon ci ashadu an laa ilaha illallah te tegoo ci wa anna Muhammad rasulillahi, du mën a wér. Moo tax ñaar yooyu duñu ñaar, benn la. Mu teg ci lan? Mu ne ko wa iqaamu salaati, ak taxawal julli, muy ñaar, ndax ponkoy islaam juróom la.
Am na téere yu ko way sax: buniyal islaamu ala xamsin, sahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulillah wa iqaamu salaati wa itaai zakati wa sawmu ramadani wa hajjul bayti liman istataa ilayhi sabilan. Kon bi nga amee seede ne Yàlla kenn la, yonent Yàlla Muhammad la Yàlla yónni, lan la ci teg? Wa tuqimu salaata, ak taxawal julli. Mbokk yi, foofu dinañ ci taxaw. Mooy lan mooy taxawal julli? Est-ce que taxawal julli lañ ko war a firee? Déedéet, mooy saxoo julli. Moo tax gis nga bari na ku boole boppam ci jullit ñi te fekk bokkul ci jullit ñi. Ba mu génn àddina nga gis nit ñi taxaw ci jàkka ji naan jullit piir a ngi nii, te mosoo dajeek moom ca jàkka ja, mosoo ko gis fu muy dóore jéem ci suuf di jaamu Yàlla. Loolu mbokk yi, ñépp na war nañ cee def attention te xam ni lépp lu nit wax te tegu ko fu leer, ëllëg da nga ko waxaat ci kanamu Yàlla, ndax Yàlla moo ne: alaysa Allahu bi ahkamil xaakimin, xanaa du may àtte àttekat yi ëllëg. Bépp àtte bu ñu àtte, moo xam ci sariya la, moo xam ci wàllu homme politique yi la, kenn ku ci am xaalis, keneen ki néew doola, ñu jël ko xañ ko jox kii. Àtte bu ñu àtte te du dëgg, Yàlla nee na kañu xañoon tamu moom dëgg, ëllëg dinaa ko delloo dëggam, kañu ko joxoon te moomu ko, dinaa ko fokkar ñi ci loxoom joxe ko, ndax man maay àtte àttekat ci ëllëg. Kon tuqiimu salaata mooy faratal julli. Gis nga, balaa ñuy wax fay julli, jullit boo xam ne xëy na suba amoo ngantu julli woo, tisbaar julli woo, takkusaan julli woo, timis julli woo, gee julli woo ko, xam nga lan moo la war te du ngantu? Kooku sariya def kaa reylu. Moo tax kon ñaata nit ñooy dox tey di dund te fekkente ne bu doon ci sariya dee nañu bu yàgg, c'est parce que sariya reylu na leen bu yàgg. Kon ki nga xam ni ñu ngi koy wax fay julli mooy ka nga xam ni heure julli bi jot na, def ko fekk ci ngàntu, kooku moo amul bàkkaar. Waaye bu ko ngànt li teggee ko, bu ko yéexee def, dafay am bàkkaar comme ka nga xam ni waxtu julli jot na, amuloo ngàntu julli woo, yéexa bi nanga ciy amee bàkkaar. Kii amoon ngàntu, ngàntu ba teggee ko ko, mu yéex a fay, kooku noonu lay amee bàkkaar. Kon wa tuqimu salaati ak taxawal ak saxoo julli, mooy saxoo julli. Gis nga, julli bañ nañu ko sax ba dañu ni min mahdi ila lahdi. Waaw, ba nga juddoo mësër, nee na julli dootu la teggeeku fekk sa ruux di tàggalikoo ak yow. Nga ni Yàlla, ah, mënumaa taxaw pour julli, boo xam feebar moo la dal, moo xam sonn, moo xam lu mu mën a doon. Mu ne la kon taxawal, da nga war a julli bañ a wéeru. Nga ne ko Yàlla mënuma loolu, Yàlla ni la taxawal te wéeru. Nga ne ko Yàlla loolu sax tëna ma, mu ni la toogal te bañ a wéeru. Nga ne ko loolu ba tey sax mënuma ko, mu ne la kon toogal te wéeru. Nga ne Yàlla loolu sax tële naa ko, mu ne la kon tëddeel sa loxo ndeyjoor nga julli. Nga ne Yàlla loolu xaw na maa te, ñu ne la tëddeel sa loxo càmmañ. Nga ne loolu xaw na maa te, mu ne la jaaxaanal, nga di ko def imagination ci sa xel. Maa ngi toll ci taxawaay ba, maa ngi jàng fatiha, maa ngi ci tegab saar, maa ngi ruku, siggi naa ci ruku bi, maa ngi sujuud. Yooyu yëpp nga di ko ana, maanaam nga di ko def ci imagination ci sa xel. Waa xanaa mbokk yi nekk, képp ku Yàlla wàccewul julli ba mu toll ci étape bii nekk, masantuma la ko wër péng, dara dalu ko, toog weer du julli, mbaa ajuma ba ajuma lay julli, mbaa tabaski, mbaa koroti, iit ba iit lay julli, kooku nekk war nañoo seetaat jamono ji, tabaarakallaahu. Te di nga gis way jur yoo xam ni ne heure julli bu jotee duñu saytu njaboot gi ba xam julli nañu, waaye saa yu añ bi tardé ñu kaas, saa yu ñu waree sanga xale yi sangu ñu leen ñu kaas, te am na fu ñu waroon njëkk a kaase. Moo tax toll nañ ci jamono boo xam ni parents yi am nañ ci part de responsabilité ci wàllu diine ji, ndax seeni njaboot dañoo wax ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Way jur ba sax dañ koy laaj ëllëg na mooy sàmmee. Waaye dañoo toll ci jamono boo xam ne nit ñi éduqué wuñu léegi, mais dañuy élever. Mooy lekk beeg naan beeg sangu bi lépp dana doy, waaye amaana saytu ko ci wàllu jaamu Yàlla, mbaa xale yi dem nañu jàngi alxuraan, mbaa xale yi julli nañu, mbaa xale yi nangam nañu, loolu moom dañ ko saytu. Doo wax xale bi ni saa yoo fekkee ba chaque jour ngay dem jumaa, maa ngay dem jàkka ji di fa jullee, ma jënd la téléphone mbaa ma neexal la. Waaye xale bi bu nekkee ci français bi, boo amee note yu baax dinaa la utal téléphone, dinaa la nangam ak nangam. Te yooyu yépp amaana lenn rek lañ ci séentu, mooy mataa u xayaatu dunya, mooy la nga xam ni tabaarakallaahu dundub àddina la, te mataa u xayaatu dunya la ibun wa laxwun. Loolu tabaarakallaahu ku nekk war na koo bàyyi xel. Kon tuqiimu salaata, jullit dafay saxoo julli. Mu dal ci teg nag wa tuutiya zakat, ak nga fexe ba bu la Yàlla mayee alal joo xam ne mët naa génnee asaka, nga génneel ko asaka. Waaye gis nga, bari na koo xam ne tey di nga dégg ni sama magasin bi sàcc nañu ko, sama bitig bi sàcc nañu ko, sama xaalis bi dafa réer, te fekk lenn rek moo ko waral. Gis nga li la Yàlla laaj pour nga génnee ko ci nii, boo ko génneewul ci nii, Yàlla nee na ma génnee ko ci nee. Waa 1000 francs bu war a génn, 1000 francs bu war a génn ci 100 000 francs, waa nga nayee génn 1000 francs bi ba faf 1000 francs bi yóbbaale 100 000 francs yi, est-ce que jar na ko? Loolu mbokk yi, bu ñu ko lenn jaral. Kon suñuy alal nañ ci génnee asaka, ndax alal dafa am yoo ci moom, am yoo xam ne jullitu Yàlla yi ñoo ko ci moom. Beneen bi ci topp nekk, wa tasuumu ramadaana, ñu fexe itam ba woor weeru koor. Mbokk yi, foofu dinañ ca taxaw. Da nga gis xale bu góor boo xam ni tabaarakallaahu danaan mënuma woor, te bu ngoon jotee mu départ terrain mbaa mu dem def ji sport, mu wóor ko ni coono bi muy daj foofu amaana koor gi sax du ko ci daj, waaye daal loolu moo ko ittaal, koor gi ittaalu ko. Te ma di leen yëgal ni suñu Borom dafa wax ci Alquran ni képp koo xam ni dog na benn fan ci weeru koor te tey ko, nee na dañu lay punir, booy fay doo fay benn fan de, sahrayni mutataabi'ayni, mooy ñaari weer yoo xam ni dafa tegtaloo te doo ci, dafa toftalewoo te doo ci jëlal benn fan. C'est pas que ñu bari nag dañuy yaakaar ni dog te tey ko mooy lan, nga woor ba benn heure jot, naaj bi xaw a tàng, nga dem naan ndox, mais du dog boobu kese de. Xale bu góor mbaa xale bu jigéen bi nga xam ni dafa jékki-jékki mu ne temps yi daal koor gi daa xaw a metti, il faut damay jël pause, nga jël benn fan dog ko, maanaam nga toog xëdd wooroo, nga yaakaar ni loolu du dog, loolu dog la. Boo koy fay, xam nga looy fay? Sahrayni mutataabi'ayni, ñaari weer yu toftaloo ngay fay. Ñu ne la bu fekkee mënuloo loolu, ñu ne la aw it'aamu sittiina miskin, mbaa nga leel 60 personnes, mooy nga ut 60 personnes nga jox leen lu leen mën a suur, kenn ku ci nekk lu ko mën a suur ci journée nga daldi ko koy jox, mooy tax loolu mën laa wàcc. Ñu ne la bu fekkente ni mënuloo loolu, mu ne bu fekkoon jamono yi jaam di am, nga goreel jaam. Mooy boo demee ci ñu bari dañ daan am jaam, wala boo demee ci mbokku Xalpulaar yi, da nga daan gis koo xam ni dafay am jaam, jaam bi ci say disposition lay nekk, maanaam amul lu muy bañ, loo ko santa mu def ko, loo ko tere mu bàyyi ko. Moom daal dafay mel ni ku ñu tëj prison rek, boole ko ak daan boo xam ne travaux forcés, mooy liggéey boo sañut a bañ. Moo tax jaam boobu nekk nga goreel ko, dina tax loolu wàcc la. Est-ce que yii ma wax nii yëpp, woor ñaari weer yu tegaloo, est-ce que jar na dog benn fan? Mbokk yi, nañu bàyyiwaat xel tasuumu ramadaana, woor weeru koor. Beneen bi ko juróomeel nekk mooy wa tahajjul bayti, ak fexe ba bu la Yàlla mayee alal joo xam ni mën nga ko, nga aj ci Màkka. Gis ngeen juróomi ponk yi ma wax: nga seede ne Yàlla kenn la, yonent Yàlla Muhammad la Yàlla yónni, nga taxawal julli, woor weeru koor, bu la Yàlla mayee alal nga dem aji Màkka. Ndax aj Màkka suñu Borom bañ na ba utal na ko aaya ci Alquran, mu ni: taalaw ila kalimatin sawaun baynana wa baynakum alla na'budu wa azina fi nnaasi bil hajji ya'tuuka rijalan wa ala kulli daamirin ya'tiina min kulli fajjin amiqin. Waaw, kon loolu ñu bàyyi ko xel. Kon juróomi ponk yi mooy juróomi ponk yi islaam. Mbokk yi, kon ba xam islaam rek ci la yem? Déedéet, islaam rek du doy. Moo tax dañu la ne islaam, imaan, ixsaan. Waaw, islaam, imaan, ixsaan. Wa tahajjul bayti in istataa ilayhi sabilan. Gis nga ba ko Jibril laajee, yonent Yàlla Muhammad laaj Jibril, mu tontu ko lii ba noppi. Bi yonent Yàlla Muhammad tontoo, xam nga lan la ko Jibril wax? Qaala sadaqta, mu daldi koy dëggal. Mu ne ko fa ajibna lahu, mu daldi koy wuyu, yasaluhu, ca laaj ba, wa yusaddiquhu, mu dëggal ko. Xoolal li mu ko wax. Waa nit ki ñëw laaj la benn mbir, nga wax ko mbir ma ba noppi, mu ne la wax nga dëgg. Kon kay kii laajte li muy laajte xanaa xam na ko.
Kii laajte ba noppi nga wax ko mu ni la dëgg la, kon li muy laajte xam na ko, ndax bu ko xamul woon boo juumee du ci xam dara. Mu daldi delluwaat, qaala, mu daldi koy wax ne ñaareelu laaj ba, axbirni anil imaani. Kon ndeke islam kese du doy. Xam nga islam nu mu mel? Mooy nit ki nga xam ni dem na ca toilette ba, sangu ba set. Lan mooy génnee taaram ba? Mooy mu dem sañse ba rafet. Waaye na mu jógee ca toilette ba, bu génnee woon noonu ci biti, ku mu jub kooku wan ko ginnaaw. Kon lay taaral sangoom ga mooy bu jógee ca sangu ba mu dem sol yére yu rafet. Kon mu daldi koy laajte lan mooy imaan. Lii woon sànq islaam la. Ba mu ko laajee imaan nekk, lan la ko wax? Qaala, mu daldi koy wax, an tu'minu billahi, mooy nga fexe ba gëm Yàlla. Waa mbokk yi, damay laajte ba xam gëm Yàlla amati na léegi. Da ngay gis koo xam ni sa moroomu doomu aadama moo lay tëkku nga tàggoog sa sago. Te kooku doomu aadama bi lay tëkku ba tax nga tàggoog sa sago, jaama si Yàlla la. Moom yëkkati baat mu yegg sax Yàlla la neex. Yàlla mu ngi wax ci Alquran, wala taxaafuuhum wa xaafuuni. Bu leen ragal benn doomu aadama, ragal leen ma man Yàlla. Amul ku mun a lor doomu aadama ci kaw suuf lu dul ni man Yàlla, man maa ci ànd. Kon an tu'minu billahi, nga gëm Yàlla. An tu'minu billahi mooy nga gëm Yàlla. Waaye ba xam ci gëm Yàlla rek lay doon? Ko déedéet, wa malaikatihi, faw nga gëm Yàlla ay malaakeem yi nga xam ni moo leen missionné, tabaarakallaahu, jox leen ay ordre ñi di ko dox. Ñu ne ko ba xam foofu rek lay yem? Mu ni ko wa kutubihi. Waxul wa kitaabihi de, bu doon wa kitaabihi la wax, kon dañuy yem ci Alquran kese. Waaye téere yi Yàlla wàcce yépp mooy Tawraat, Injil, Zabur, Alquran, téere yi Yàlla wàcce yépp nga daal di koy gëm. Wa kutubihi, ak ay téereem. Waaye ba xam foofu rek ngay yem? Mu ni ko déedéet, ndax Yàlla moo waxoon yonente Yàlla Muhammad ni bu fekkoon dafa ñëw rek yem ci Alquran te reconnaîtreul ñii ko jiitu ci terrain bi, kon su boobaa tabarakallahu dafay mel ni mbir mi du noonu. Yàlla ne yonente Yàlla Muhammad, sab mbir du mën a dëgër lu dul faaw nga reconnaître say mbokk yi nga xam ne jiitu nañu la ci yoon bi. Moo tax mu ne ko laa nufarriqu bayna ahadin min rasulin. Ba ci yow mi bokk xeetu yonente, doonu yonente Yàlla Muhammad rek laa gëm, gëm yeneen yonente yi, ah kay ndaw la, comme ni Yàlla yónnee yonente Yàlla Muhammad, noonu la leen Yàlla yónnee. Waaye kay suñu cër mooy yonente Yàlla Muhammad. Waaw, wa rusulihi, ak yonentem. Mu ne ba xam foofu la yem? Mu ne ko wal yawmil aaxiri, nga gëm bis pénc. Gis nga am na ñoo xam ni boo gisee li tax ñaawteef yi bari ci dëkk bi, zaharal fasada fil bahri bi ma kasabat aydiya naasa, nee na mbon gi ak ñaawteef yi jaxasoo na ci àddina bi. Xoolal, demal ci réseaux sociaux yi, foo dem lu baax moom nit ñi tàyyi nañ ko publicité, waaye lu bon lu nekk tabaarakallaahu moom la ñuy ittewoo pour ni maa ëppale ay vie mbaa maa ëppale nangam. Te amaana lu baax la ñu waroon gën a mën a siiwal, lu bon fa tabaarakallaahu ñu nëbb ko, ndax Yàlla moo ni man satara mu'minan satarallaahu fi dunya wal axira. Képp sa mbokkum julit bu defee ayib nga suturaal ko, Yàlla nee na dinaa la suturaal ci àddina, àllaaxira dinaa la suturaal. Waaye sab mbokku julit nekk bu defee itam tabaarakallaahu lu baax itam, kazalika, noonu. Kon ñu bàyyi ci xel, mu ne wal yawmil aaxiri, nga gëm bésu pénc. Xam nga am na ñu bari dañoo yaakaar ni nit ki bu dee rek ñu suul ko ci bàmmeel, sax yi lekk nañu ko, mu jaaree noonu rek jeex, yowmal qiyaam du am. Xanaa xamoo bari na ñoo xam ne seen gàttub xel foofu la toll. Benn yahuud moo ko waxoon, dafa ne damay def lu ma neex, bari na ay doom lool lool, mu ni leen damay def lu ma neex, bés bu ma génnee àddina rek leer na rek laa leen di sant, mooy jël leen ma ngeen lakka ma ba ma nekk dóom. Waaw, ba mu xëm, ngeen def ma dóom, ngeen dem ba ca dex ga, ngeen jiri ma, ma naaw ci poussière bi. Bu ëllëgee Yàlla dina xam kan lay mbugal mbaa kan lay lakk. Ngeen jël nag ci sunguf ba, ngeen defal ma ci butéel, samay sët yi ma xamul bu ñu ñëwee ëllëg laajte, ngeen joxoñ leen butéel bi, ngeen ni ko lii mooy seen sët, lii kii mooy seen maam. Waaye xoolal Yàlla ci mbaaxam rek, keroog ba waa ji génne àddina, ñu daldi koy jël, lakk ko, wal ko ba mu mokk, mu nekk dóom, ñu dem ba wàcc wetu dex ga. Gis nga ba ñu ko jëree, Yàlla yebal Jibril, mu ne ko benn peppa boo laalee suuf rek, ma far sa tur ci diwaanu malaayika yi. Jibril daldi tàllal loxoom, lépp dajalewaat ci loxoom, ba butéel ba dafa ne tas, toj, la nekkoon ca butéel ba ak leneen yépp.
Jibril daal di koy këcc, defaat ni jëmma ji taxaw. Mu ne ko bu fekkee mën nga fexe ba ëllëg doo layoo ak sa borom. Kon fa tabaarakallaahu, bàyyi xel ni ni ñuy dundee àddina, ëllëg noonu la àllaaxira amee, ndax Yàlla moo ni xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Yàlla nee na dee laa njëkk a bind, ma doog a bind dund. Kon bu ma jiitalee dee, dund mujjël dee, lu loo gàtt xel gàtt xel, xam nga ni lii Yàlla njëkk a bind te mujjël ko, lu mu yàgg-yàgg loolu dafay ñëw. Kon wal yawmil aaxiri, ñu gëm bisu pénc. Wa bil qadri nag, ñu gëm dogalu Yàlla. Gis nga, bari na koo xam ni benn yoon ngay feebar ci at mi, feebar bi metti lool te doo ko fàtte. Nga ne ko billaay daaw feebaroon naa feebar boo xam ni kenn mënu la koo wax. Mais li la Yàlla defal xéewal ci at mi, est-ce que mën nga koo lim? Mënoo koo lim. Fa in ta'uddu ni'matallahi fala tuhsuha. Lii wërsëg ak mbégte, teraanga jaar ci sa loxo ci at mi, mënoo ko calculer mukk. Waaye bépp ndok-ndok bu la dal rek, tabaarakallaahu, mën nga koo calculer. Kon loolu itam ñu bàyyi ko xel, bil qadri, ñu gëm dogal yi. Dogal yi nag ñaara ci am: xayrihi aw sarrihi. Xayrihi, ma jox ci benn exemple. Boo xëyoon Yàlla jox la wërsëg, nga sant lool, jërëjëf Yàlla, nangam ak nangam. Waaw, boo xëyee suba nag Yàlla mooy sens contraire bi. Su boobaa santal Yàlla te nga xam ne itam bànnee ak kar ñoo ànda, lu baax ak lu bon ñoo ànda. Ndax gis nga, lu baax mooy taaral lu bon. Bu dul woon lu baax kenn du xam lu bon, mais bu dul woon lu bon itam kenn du xam lu baax. Kon yow mii baax, santal kii bon, ndax bu dul woon bonam sab mbaax du feeñ. Waaye yow mii bon itam, santal ku baax ki, ndax bu dul woon baaxam nga sab mbon du feeñ. Kon loolu itam kenn ku ci nekk war na ko bàyyi xel. Moo tax nga gëm dogalu Yàlla, xayrihi yu baax ya, aw sarrihi ak safaan ya. Mu des ñetteel bi, amaana sax day dina jege cappaandaw li. Beneen bi ko ñetteel mooy qaala, mu daldi koy wax, axbir nii, xamal ma, anil islaami. Kon wax naa leen islaam, wax naa leen imaan, mooy ngëm. Kon nag maa ngi dugg ci ixsaan. Ixsaan nag mooy rafetal. Moo tax mu ne axbir nii, xamal ma, anil ixsaani, lan mooy rafetal. Qaala, mu daldi koy wax, mu ne ko an taabudullaha ka annaka taraahu, mooy jaamul Yàlla ba mel ni yaa ngi jàkkaarloog moom. Kooku nag ñaari martaba la am: dafa am muraqabatul kubra, am muraqabatul suxra. Jaamul Yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis nag mooy borom cër yu mag yi, muraqabatul kubra, ñi am branchement dëgg ci Yàlla. Waaye nag bu fekkente ni nag tolluwoo foofu nag, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka, nga jàpp ne même boo gisul Yàlla, Yàlla mu ngi jàkkaarloo ak yow. Waaw, mu ngi mel nii rek. Fi ma toog nii, amaana la technicien ba tiim, man tiimuma ko, donc moom jàkkaarloowul ak man ci jaxaratan, waaye fa mu toog mu ngi jàkkaarloo ak man. Yàlla moo wax ni laa taxuzuhu sinnatun wala nawmu. Man Yàlla, ay gëmmentu sax jàpp ma, ma santuma laa ay nelaw. Kon fa tabaarakallaahu, jaamul Yàlla ba mel ni yaa ngi jàkkaarloog Yàlla. Ndax gis nga julli boo ci taxawee, boo nee allahu akbar, nga xam ko ak nga ñàkk koo xam, yaa ngi audience direct ak sa boroom, dara doxul sa diggante ak moom. Moo tax mu ne la an ta'budullaha ka annaka taraahu, jaamul Yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis. Bu fekkee tële nga loolu nag, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka, même boo ko gisul, moom Yàlla itam mu ngi lay gis. Doomu aadama bu duggoon ci biir néeg, tëj rido, tëj buntu bi, xëcc rido bi, fenêtre yi, waxuma la dugg ci biir rondal bi, sangoo fukki mbàjj, du tee itam Yàllaa ngi jàkkaarloog moom. Kon kooku amul lenn lu ko mën a raw. Beneen bi ci topp, xanaa loolu rek doyoon na ci suñu boroom, waaye mu delluwaat ni nag kiraaman kaatibiina ya'lamuuna ma taf'aluuna, mu boole ñu ak ñaari malaaka yoo xam ni ñu ngi jàkkaarloog ñun, kii nekk ndeyjoor, kii nekk càmmoñ. Boo bindee lu baax, malaaka bi, boo defee lu baax, malaaka bi nekk sa ndeyjoor mu dal di bind, bind ci saa si, bindal la ko 10. Boo defee lu bon nekk, malaaka bi nekk ci sa càmmoñ war a bind, Yàlla ne ko taxawal, nañ ko may tuuti ba xam dina jéggalu mbaa du jéggalu ci lu bon la. Te xoolal lu baax bi nga amee yéeney def ko rek, ci lañ la bindal benn yiw, nga def ko, ñu defal la ko 10. Bu fekkee amoon nga yéene bi te jotoo ko woon def, nu ñu lay def? Ñu daal lay bàyyil benn bi foofu. Mais lu bon boo ko defee, Yàlla ne malaaka yi taxaw leen, bala moo dem fenn, bàyyi leen ko ba xam dina jéggalu. Bu jéggaloo ñu bàyyi ko, ñu jéggal ko ko ba pare, bàkkaar boobu ñu defal ko ko, soppi ko def ko yiw. Kon ihsaan mu ngi noonu: an ta'budullaha ka annaka taraahu, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Tabarakallahu, Loolu mooy ixsaan, moom mooy rafetal. Ba mu jógee foofu ne, mu daldi koy laaj. Fa qaala axbir nii, mu xamal ko ani shaa. Mu laaj yonente Yàlla Muhammad, waa kañ la bésu pénc? Kañ la bésu pénc? Mooy boroom xam-xam boo xam ni du wax mukk ni rek xawma. Loo ko wax rek, même bu amul réponse bi, dina fexe tëpp tëpp ba am nu mu la andilee réponse bi. Donc jaarul ci yoon. Boroom xam-xam dafay wax ni awuma. Yenn saa ñu laaj la, nga ni xawma. Waaw. Ba ñu laajee yonente Yàlla Muhammad kañ la bésu pénc di taxaw, lan la yonente Yàlla Muhammad wax? Qaala, mu daal di wax ni, mu ne ko mal mas'ulu anha bi a'lama min saa'ili. Mu ne ko, ki ñuy laaj dey gënut a xam ki koy laaj. Dégg ngeen wax ji, ki ñuy laaj gënut a xam ki koy laaj. Ndax koo xam ni bu la laajee nga tontu ba noppi mu dëggal sa laaj ba, kon la muy laajte xam na ko. Mu daldi jëg, qaala axbir nii an amaratiha, comme xamoo kañ la bisu pénc di taxaw, wax ma kon bésu pénc buy waaj a jot, maanaam ci yan moment, ci yan signe, ay mandarga nga ñu ko mën a waxee. Qaala, mu daldi koy wax ni, mu ne ko an talital amata rabbataha. Mooy bu ñu demee ba jaam bu jigéen di jaamu boroomam. Xam nga jaam bu jigéen di jaamu boroomam mooy lan? Da ngay gis xale bu jigéen boo xam ne léegi mënul fóot, mënul togg, sañse rek la mën. Yaayam moo koy toggal, moo koy fóotal, moo koy paasel. Waa, sa yaay moo la jur ba nga toll na nga toll. Xanaa nekk li sa yaay sonn ci yow ci ndaw yépp, xanaa boo màggee nga waroon fay sa yaay, nga waroon nekk jaamam na mu nekkee woon sa jaam bi nga nekkee ndaw, nga remplacer ko. Waaye bu demee ba sa yaay yor la ba nga nekk ndaw, mu nekkaat mag itam di la fóotal, di la paasel, di la baleel, kon dafay mel ni jaam bu jigéen buy jaamu boroomam. Sa waajur moo waroon nekk sa boroom, maanaam nga koy jaamu, waaye moom mooy yow yaay mujjee nekk boroomam, moom mu taxaw di la jaamu. Mooy an talital amata rabbataha. Lan la ci teg? Wa antaral xufaaral uraarata. Waaw, mu ne ko bu si pénc nekk buy jege si leen na, mu ne ko bu demee ba nga xam ni ña doon nekk ca àll ba raf la lool, benn yére la ñuy am mbaa pneu la ñuy jël dagg ko roof ci ay élastique pour def ko seeni dàll ya. Mu ne ko ña daan raf la nekk ca àll ba, benn yére la ñuy am, bu ñu ko fóotee dañuy taxaw xaar ko. Mu ne ko ñooñu bu ñu demee ba ñu ñëw ci ville bi nga xam ni lii gën a rafet ñoom ñoo koy sol. Mu ne kon su boobaa nga xam ni toll nañu itam aaxiru zaman. Mu daldi delluwaat, mu ne ko lan yatataawaluuna minal bunyaani. Mu ne ña nga xam ni tabaarakallaahu ñoo nekkoon ca àll ba, ñàkk lool, amuñu lu ñuy sol, ci ay néegu ñax la ñu doon dëkk. Mu ne ñooñu bu ñu demee ba jógee ca néegu ñax ya, ñu ñëw ci ville bi léegi, ñuy ëppalante ni maa la gën a rëyub étage, man étage nga am, R+3 laa am. Mu ne ko ña gënoon raf la, bu ñu demee ba ñëw ci ville yi nga xamante ne étage boo compté rek ñoom ñoo ko moom. Mu ne ko nag ñu xam ni tabaarakallaahu bésu pénc mu ngi jot. Qaala, mu daldi koy wax ne, mu daldi koy wax ci biir loolu, fa mada, fa labis na maliyan, mu daldi delluwaat fa tabaarakallaahu. Kon loolu ñun ñëpp ñu bokk bàyyi ko xel. Ba mu waxee jaaree foofu yooyu yépp, yonente Yàlla Muhammad daldi laaj, fa qaala, mu daldi wax, yaa Omar, yow Omar, atatruuna mani saa'ila? Ba xam xam ngeen kii ñëwoon di ma poser question yi ma koy tontu? Ba xam xam ngeen ko? Omar daldi wax ak moom. Fa qulna, mu daldi koy wax, allahu wa rasuluhu a'lam. Kii doon laajte day, Yàlla ak yonente bi fa tabarakallahu ñoom rek ñoo xam kan la. Yonente Yàlla Muhammad fa qaala, mu daldi leen wax, haza Jibrilu, kii ñëwoon di amalantek man poser question yi ma koy répondre, kooku mooy Jibril. Mu ne ko ataakum, dafa dikkoon, yuallimukum diinakum, mu xamal ñu suñu diine. Mu ne ko kooku mooy Jibril, moom la Yàlla yebaloon pour mu ñëw xamal leen seen diine. Kon xamalul woon yonente Yàlla Muhammad, mais ñii ko wër la doon xamal. Mais kon lépp lu Yàlla di def, daf koy jaarale ci yonent bi. Moo tax question yeeg réponse yi mu jaare woon diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tabarakallahu Seydina Jibril. Kon mu mel ni itam foofu taxawukaay la. Kon wax nañu islaam ak juróomi ponkom, waaye nag ñu daldi leen wax ni itam islaam am na lu koy gunge, Mooy imaan ak ihsaan. Waaw, boo amoon ay jàng nga war caa dem, nga sangu ba set, solo yëre, boo génnee ci biir, est-ce que dana jekk? Déedéet. Faaw nga dugg ci biir maquillage, sañse ba jekk. Waaye boo sañsee ba jekk nag tëdd sa lal, est-ce que dina sotti? Du sotti, déedéet. Faaw nga waaxu nekk dem ca tànta ba pour la nga warloo ak ñoom nga mën leen koy jox. Ñett yooyu bu amul complément du mën a am, mooy islam, iman, ihsaan. Kon bu ko defee itam dañu doon présenté rek tey lan mooy islam ak lan mooy iman ak lan mooy ihsaan. Yii nag ci la ñuy dellu ci benn téere boo xam ni tabaarakallaahu moom la ñuy def suñu thème yi yépp. Mooy dinañu fexe ba képp koo xam ni jigéen mesure nga, di nga xam li la war, góor yi itam di nga xam li la war, ku nekk di nga xam nan ngay jëflanteeg sa wayjur, ku nekk di nga xam booy dugg jàkka nu ban tànk nga ciy duggee, booy dem toilette, boo amee yére bu bees sax noo koy solee. Yooyu yépp ci diine la bokk. Même nit ñi léegi sax bu ñuy lekk sax dañuy wax bismillah, dañuy ñëw rek jiital seen loxo. Ba tax na yooyu yépp itam islam am na lu mu ci andi. Bu soobee Yàlla fii lay xewee, fii ci Zone 7 TV, incha allahu rabbi, ànd ak tabarakallahu technicien yu xarañ yi ak suñu journaliste yi ñaawul yi. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm te defal leen sutura. Télé bi itam Yàlla kawel ko ci télé yi gën a kawe ci àdduna bi, Yàlla na ci télé bi gën a kawe, incha allahu rabbi. Ñu ngi am mbégte ak kontaante, di jéggalu nekk doomi soxna yi, di jéggalu borom xam-xam bi. Lépp loo xam ne jub na ci suñu wax rek, ñu xam ni mbaaxu Yàlla la, waaye lépp lu ci dëng rek ngeen xam ni alkamal lillahi waxda, Yàlla rek moo mat. In uridu illa al islaha mastatatum wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ba prochain jeudi 19 heures à 20 heures, incha allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.